Ñuy laaj li nga xamante ne rek mooy dafa am benn waajoo xam ne dafa wàcc Kolda di wax ni moom yonent la, ba am ay taalibe ñu koy topp ak lépp, ñu ko gëm daal. Maanaam ban gis-gis ci am yow en tant que jullit?
Waaw, man gis-gis bi ma si am moom, mën na nekk yonent boppam, mais si li ñu wax si Alxuraan, Yàlla wax ko, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mooy dernier yonent bi wàcc si kaw suuf. Kon li ñu wax mooy beneen yonent mënatut a ñëw. Waaw, ku taxaw nag ne yonent nga, mën nga nekk sa yonent bopp. Boo amee tamit ñu la topp tamit, ñu la topp dañ la topp si yaa ma neex rek, si yaa ma neex la ñu la topp, mais toppuñ la si li Yàlla santaane.
Waaw, man nag su may wax, damay wax, du ma waxee waxi diine quoi, du ma wax xam-xam diine, mais xam nga àdduna laay wax. Lu ma si jàngat mooy déjà état bi tamit am na benn part responsabilité foofu, parce que état bi war na mën a encadrer milieu kii bi quoi, comment dire, secteur religieux bi, ba ku nekk du def ay dérive di wax loolu neex. Benn jàngat mu ngi noonu. Beneen jàngat bi ma si def mooy nit ñi tam war na dem jàngi, mu koy topp, jeunes yi koy topp quoi, war nañ dem jàngi xool ndax xam nga lu ñuy wax noonu loo am la, parce que nit tam balaa nga koy topp war nga am firndeel si li nga koy toppee ndax li am na wala amul. Ñaari jàngat yu laa si am. Benn bi, d'une part, responsabilité état bi la. État bi war na mën a organiser secteur boobu ba nga xam ne kenn du nekk du wax lu la neex ba ñeen di ci seen bopp. Tamit ñi koy topp, jeunes yi tamit war nañ demaat jàngi, xoolaat seen jàngat quoi. Peut-être ñu dem yar, comment dire, ñu dem yaraat leen, wala peut-être ñu dem jàngiwaat diine, wala xam nga, je sais pas quoi. Ñaari jàngat yi laa si am.
Am naa benn xale bu jigéen boo xamante ni mi ngi Kolda, ci ñooñu la bokk, ñu naan ko da ngay gis Yàlla suñu borom di ko jox ay werd. Mais gis naa ne loolu ci boppam état da ci war a jug, parce que di taxaw dem ba ci àll bi, dem fu nga xamante ni mooy ci digg àll bi, naan ay man damay gis Yàlla ak yooyu, état daf ci war a jug. Parce que man am naa ci xale boo xamante ni ma nga fa, dafa jël kurus fi mu toll nii, naan day topp Yàlla yi. Fii ñoom, fii Sénégal, xam nañ ñu fii Dakar ñoom mënuñu am fii dara, parce que ñun naan nañ leen. Mais léegi dañuy dugg ci àll bi, ci ngaaka yi, ci kaw kaw yi, di leen jéem a wan leen ni fi mu toll nii Yàlla la ñuy gis ak yooyu. Loolu état def ci war a jóg. Man moom laa, man franchement je ne suis pas d'accord, man d'accord ma ci loolu. État def ci war a jóg franchement.
Loolu moom d'accord ma ci man, ndax man de Joal laa dëkk. Benn yàlla daa ñëwoon suñu kër, yaa ngi dégg? Bu mu ñëwee suñu kër noonu, ndeysaan, boobu nag sama rak bi moo ko accueilliroon. Mu ne moom yàlla yàlla yàlla. Bu ma xaaree ba ma dem géej, bu ma demee géej noonu, sama rak bi des ci kër ga. Bu mu nelawee ci guddi bi, wallahi azim laa la wax de, sama suñu yére yëpp la buub, suñu yére yëpp la buub, dugal ci saak dem. Bu ba setee, bu ma ñëwee war a solu, gisuma sama yére. Ma laaj sama yaay, sama yaay na ma laajal sama rakk bi. Sama rakk jooju sax gaañu na fan yàlla, ndeysaan, ci géej gi la gaañu moom itam, daa bokkoon ci ñu doon dem kaw. Yaa ngi dégg? Yére yàlla boobu ma nekk Joal di ko wër, di ko wër, di ko wër ba sonn, mënuma koo gis fenn. Waaye boobu doon loo xamante ne métti na ma, foo laa jaar ba tey jii nii. Wallahi azim, bu ma gisee yàlla yàlla sax du ma ko nangoo xool. Billahi, barke Seydina Mohamed.
Ci nit ñi la. Xam nga tamit li Yàlla wax, bu nekkee ne nit ki mu ngi si tënku, képp ku jóg ne man lii laa, balaa ngaa dugg si moom di nga ko xool, di nga ko xool daal, di nga ko seetantal bu baax. Doomu aadama bi, surtout nga nekk jullit, lépp looy dugg war na leer, parce que léegi nit ñi tamit dañuy mbubboo ne man sëriñ laa. Est-ce que yow Yàlla moom, Yàlla si boppam moo la tax a jóg? Man nga ne man sëriñ laa, mbala nga ñëw ne man yonent laa, te yow lu defar sa affaire rek loolu ngay lijjanti, mais lijjanti woo lu defar askan bi. Waaw, képp koo xamante ne jullit nga rek, da nga war a dox si loo xamante ne si askan wi dañ siy gis seen bopp, mais dañuy dox si seen intérêt bopp ci la ñuy dox, dugal si doomu aadama yi, di leen gëmloo loo xamante ne nekkut.
Waaw, bëri na, bëri na, parce que tamit xam nga loolu tamit dafa yomb quoi, ñëw taxaw, xam nga ne man lii laa, nit topp la, xam nga ngay véhiculer, peut-être am na lu mu bëgg a jàllale. Xam nga c'est compliqué quoi. Am na peut-être mën na am lu nekk si ginnaawam, ay secte wala ay genre lobby yi nekk si ginnaawam ba tax muy wax loolu. Mais en tout cas loolu yëpp part man, pour man état bi moo war a réglementer secteur yi ba nga xam ne kenn du xëy di wax lu la neex, parce que nit ko ñun ñuy topp, nit ñi topp pas boobu noonu, ñooñu ay sénégalais lañ. Am nañ seen état moo yor seen responsabilité. Donc état, man pour man de, état moo war a jël ay matuwaayam ba kenn du wax loo xam ne lu la neex wax si dëkk bi wala lu la neex def, surtout nag wax affaire le religieux, affaire religion, parce que religion dafa loo xam ne dafa sacré. Waaw, man mosuma dégg ku ne ki xam nga, mosuma dégg kuy wax ne yonente nga. Maa ngi koy soog a dégg, c'est la première fois ma koy dégg.
Donc état, man lu ma la wax mooy état bi moo war a jël ay responsabilités quoi.
Léegi ñu gis ne tey ñun bu ñu waxee yonent daf ñuy jaaxal, ndax ñun boog si li ñu jàng si alxuraan mooy yonent bi fi mujj, yonent jeex na, yonent dootul wàccate. Ñu ëlbatiku gis koo xamante ne dafay wàcc di wax ne moom yonent la, muy lu doy waar.
Waaw, loolu lu doy waar la. Ku ne xam na ne ñun moom bët moom lu ne la mën a gis. Waaw, loolu moom lu doy waar la. Waaye daal loolu man li ma ci gën a waral moom ñun ñii ñoo war a jug xam, parce que duñu ay dofan, ay nit lañ. Yenente moom ku ne xam ne ni am na moom jeex na, dootul amaat. Kooku moom day ante, kooku moom dañ ko war a jàpp sax tëj. Kooku lu ñu war a jàppale, parce que ma nga yàq xale yi Kolda. Man gis naa ci loo xamante ne ma ngay yàq xale yi Kolda ñu bëri. Am naa fi ay rappeur boo xam te ne ña nga naan Aba mi ngi foofu noonu, ñu ngi leen di jàpp di leen dugal ci loolu, di leen jox ay werd, ñu fay def ay concert yu mag, parce que man je suis un rappeur. Waaw, loolu xam naa ci lu bëri. Am naa benn gel boo xam te ni ma nga foofu la ba ci ñooñ la nekk, mi ngi foofu ci ñoom. Loolu moom man dama koy ñaawlu bu baax a baax a baax. Et puis dama bëgg nag état jël ci dul ci ay matuwaay yu mat sëkk, ñu dindi ko. Waaw, loolu moom franchement man d'accord ma ci.
Ah, yoonante nag kenn lañ fi xam muy Seydina Mohamed. Ku ci jooma rey ku ne itam da ngay sabablu rek wala ngay sa njuum te dugal la ci loolu, mais Seydina Mohamed kese lañ xam ci yoonante, te man moom laa gëm. Waaw, loolu moom xaw ma ci leneen lu dul loolu moom.